Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Yóbbul fajar gi, bismillah. Bul topp sa bànneex, daf lay sànk rek. Bànneex mooy bépp yëg-yëg bu dëppawul ak ngërëmal Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Bànneex mooy li bakkan di wër ci lépp, du ci tàyyi, du ci suur, du ci doyal mukk. Moytul bokk ci ñiy jaamu seen bànneex, lu mu leen jaral ñu def ko, duñ ci xool Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Alxuraan moo ngi wax ni xanaa gisuloo ku jàppe Yàllaam muy bànneexam. Su bakkan doon ab taal, bànneex mooy saxaar si di fatu bëti xel ak xol ak ruu, ba duñu mën a gis Yàlla ci mbir yi. Ndéem bëgg nga mucc ci bànneex, bul tàyyi mukk ci jixaat ak sa bànneex. Ñeendu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.